Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi. Mbokk yi, kon ñëw ci xadiisu fukkeel. Tey nag daa mel ni xadiis yi daa gàtt, nga xam ne kon daanu ci jël ñett ba ñeent. Bu njëkk bi daa tàmbalee wa an Sahl ibni Saad as-Saaidi radiyallahu anhu qaal, qaala wax na rasulullahi yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne law kaanat donte nekkoon na adduniya àdduna taadilu di yemoo indallahi fa Yàlla janaaxa ba'uda laafu yoo maasaqaa du nàndal kaafirin ab yéefar min haa ci moom sharbata ma góoxub ndox. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Saxaaba ba tudd Sahl ibnu Saad, Yàlla na ko Yàlla dollee gërëm, moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne àdduna Yàlla da ko woyofal lool, doonu dara fa Yàlla moom àdduna. Ne bu fekkoon àdduna toll na ne fa Yàlla laafu yoo, maanaam daa bëgg wax ne Yàlla na mu jàppe àdduna moo gën a woyof sax laafu yoo. Su fekkoon daal àdduna daa xaw a rëy tuuti ba toll ne laafu yoo ci Yàlla, kon yéefar bu koy weddeek mooy du la ci jox sax góoxub ndox boo ciy naan, du la ci defal dara ci wërsëg. Waaw, daa bëgg wax ne kon suñ borom xeeb gi mu xeeb àdduna ak tuutal gi mu ko tuutal moo tax kon mu di ko jox koo xam ne da koy weddeeka mooy bàyyee leen ko ba mel ne sax kay ñoom ñoo moom àdduna di leen nigee ëllëg. Waaye nag su fekkoon nag moom àdduna rëy na fa Yàlla ba toll ne sax aw laafu yow, kon ku koy weddeeka mooy du la ci jox dara, ab guxub ndox sax du la ko ci jox. Bëgg wax rek ni àdduna tuutee fa Yàlla. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala wax na sami'tu dégg naa rasulallahi yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul muy wax ne alaa yëgal inna dunya naka àdduna mal'unatun lu ñu rëbb la, mal'unte lu ñu rëbb la, maa la nga xam ne fiihaa nekk na ci moom, illaa dikrallahi ndara tudd Yàlla taala wa maa la nga xam ne waalaahu méngonte naag moom, wa aliman ak aji xam, wa mutaalliman ak aji xamlu. Rawaahu Tirmidi wa qaala hadisun xasan. Abu Hurayra moom bari na luñ koy tudd lool ci xadis yi, Yàlla na ko Yàlla doole gërëm, moo ne maa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne àdduna Yàlla dafa rëbb lépp lépp, da ko rëbbu rëbbaal nekk ci biir àdduna, ndax lépp rek dalay sorel Yàlla. Moo tax lu may yii mu ci settee, lu may daal tudd Yàlla ak di ko fàttaliku ak la nga xam ne méngonte naag moom ci jaamu Yàlla, ak koo xam ne day xamlu, maanaam ak xamlu ak jëfe li nga xam, maanaam xam ba noppi nag di jëfe li nga xam ak di ko xamlewaat, yooyu daal mën nga ko cee génne, Yàlla rëbb ko. Waaye lu dul loolu rek ci mboolem yi nga xam ne moom dalay sorelal Yàlla di la gàllankoor ci sa ëllëg, ci bis penc, Yàlla rëbb na ko. Kon daa bu wax àdduna moom Yàlla rëbb na lépp lépp, rëbbaale ci biiram, ba mu des rek koo xam ne am des rek tudd Yàlla giñ ko fi tudd ak yam méngoonteel ci xeeti jaamu Yàlla yi, ak nag xamlu di ko jëfe ak di ko xamlewaat. Wa an Abdillahi ibni Umar ibn al-Aas radiyallahu anhuma qaala wax na marra romboon na xale naa ci nun rasulullahi yonte bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wa naxnu te nun nuaaliju danañu defar xussan néegum ñax lanaa bopp ñeel nañu. Fa xaala tam wax maa haada lii lan la? Fa xul naa ñu ne ko xad waxa yàqu na, fa naxnu nun nuslixuhu danañu ko defaraat. Fa qaala tam wax maa araa duma gis al amra mbir ma illa ajala ndara muy gën a gaaw min daalika ci loolu. Xadis bi rawaahu Abu Daawud wa Tirmidi bi isnaadil Buxaari wa Muslim wa qaala Tirmidi xadisun xasanun saxiix. Abdullahi ibnu Omar al-Aas, Amr ibnu al-Aas mooy baayam, moom ku siiw la woon ci saxaaba yi, yal na leen Yàlla dollee gërëm. Abdullahi moom daa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo romboon, fekk nag ñu amoon néegum ñax boo xam ne daa dem ba daanu, ñu koy yëkkatiwaat di ko defar. Néegu ñax boo xam ci bant ak gattax rek lañ ko defaree woon. Yonente bi romb nag ñu koy gen ñu koy yëkkatiwaat di ko defaraat, mu nañu li lu ngeen def ni mahada, Ne ko yonent bi ko suñu néegu ñax bii dafa daanu, ñu bëgg koo defaraat. Mu ne ah, loolu ndax jar na ko, ndax li des ci àdduna moom xaj na fi. Yaakaar naa ne daal loolu moom des ci àdduna xaju fi. Day wax rek ne gàttaay àdduna ak nit ki lu mu fi war a am rek, lu mu fi war a doyloo ci lépp lu mu am rek mu doy ko. Waxan Kaab ibn Iyaad radiyallahu anhu qaala, wax na sami'tu, dégg naa rasulallah, yonent bi Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, yaqul, mi wax ne inna li kulli umma, naka ñeel na wépp xeet, fitnatun fitna, wa fitnatu ummati, fitna sama xeet, almaalu mooy alal. Raahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Kaab ibn Iyaad moom it Yàlla na ko Yàlla dollee gërëm, moo ne maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xeet wu ne ca xeet ya leen jiitu woon, Yàlla am na fitna jum leen teg joo xam ne ci coobareem rek, maanaam moo leen di gàllankoor ba alal leen ba dox seen digganteeg seen borom. Sama xeet wi nag fitna ji nga xam ne Yàlla dana leen ko teg ba mu dox seen digganteeg seen borom, yàqal leen, alag leen, mooy alal. Bëgg ko daal ak di ko wute nu ne ak di ko xëccoog mu jaral la lu ne, ba moytuwut dana leen dox seen digganteeg seen borom, yàqal leen, fàbbi leen ba alag leen. Loolu nag daa mel ne wax ju jëmm jëmm la.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بفيك يا الله.